Souleymane, Antoine a ngi nii.
Waaw, Antoine.
Yaa fi bëre léegi, bëre bu rëy bi, daan fi jël bu rëy bu gaaw bi. Antoine, lii lan la?
Waaw, ànd ak sama ñoom kosu Moussa Diakhaté rek, ñu may liggéeyloo di ma teg loo xamante ne xam naa ni bu loxo arbitre wàccee, bu ma confirmé damay am ndam. Moo tax am ma dara lu may ragal. Waaw, dafa am nag ñu may sant ñoo xamante ne dañ may jàppale bu baax a baax a baax, te ñooñu faaw ma gërëm leen parce que dañuy sonn si man. Tey jii nii bi ma génnee sama bundu kër tuutee ma jooy, Kayaar gépp a génn, barke Seydina ma bàyyi yeeg ñëpp ni ma dëkk baa ngi sa loxo, demal nga dem Dakar andi ndam li, ñoo la lay xaar. Moo tax Kayaar laa jóge ñëw fii di sant waa Kayaar gépp, Peron ba Garas, mais Ndey Xuja dara, maa ngi koy sant bu baax.
Kayaar nga jóge. Ndam li nga fi am dafa rëy, ñëwal ñu ci ni nga bëree léegi.
Non, kii maa ko man, parce que man damay dem ay mbapat yoo xamante ne ay 100 litres di bëre ba egg final di ko jël. Kon man benn combat mënu maa dépassé wala ma am lu ma ciy xalaat. Man xalaatuma loolu. Kii nii amul lu may commentaire sax, parce que bu nu bëree waatoon léegi ma daan ka. Sunu mu Gas Ndoy defaluñu dara, dara defaluñu ñun, sant ñu ko, gërëmuñu ko, parce que moom li ko war bu ko defoon kon boo yaa nga Kayaar amuñu lu leen andi.
Autorité yi Maire yi.
ba léegi ñu ngi ñuy woo. Mamadou Ba.
Nan jàppale xale yi.
Moo jàpp si kaari, jàpp ci béy, te man mii di wax ak yow nii, bi ma demee xaalis bu bëri la yëkkati jox ma ni ma préparé sa combat, te bokkut ak lu mu jox gars yi. Issa Mbaye bi mu ñëwee sama buntu kër gis booy yi amuñu lu daa volontaire jënd bee yëpp jox leen ko gratuit ni leen dem leen. Ay Mor Mbaye Meng, maa ngi leen di bëgg bu baax, ay Dame Ndoye, Maam Cheikh Diakhaté, Abdou Gueye yooyu jàpp nañ si combat bi baax a baax a baax a baax, ak sama grand Mo Sall France, maa ngi koy bëggee, borom baax la, day jàpp si man.
Antoine a ngi nii.
Ay ñoom Khadim Thiagne, waaw, sama turandoo, ak ñoom Papa Niang, waaw, bàyyi ma leen, ak ñoom Maguette Dieye sunu kër nga. Maa ngi bëggee jigéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Ay Ali Diallo, ay Koso, gars yi dañuy sonn ngir man. Moussa mu ngi nii, lekkul naanul démb ba léegi, lu mu wax mun man ndam, man ka ndam dina am. Mais sant bu baax, maa ngi bëgg ñëpp, di wax damay ñaanal waa Diouroup, fàttewu ma leen, maa leen bëgg, grand Arfan, ñoom Badou, waa Ñoojoor, ñoom Fodé, bàyyiwu ma leen fenn, ñoom Serif bi Mbour, ñoom Abdou Wan, maa ngi leen di bëgg bu baax, Diatta Diop, fàttewu ma ko. Di wax
Waaw, li ma lay laaj, da ngay des Ndakaaru jàkkaarloog champion yi wala da ngay dellu Kayar?
Caatu Daouda Fall wala Anaconda, ñoom laa soxla.
Caatu Daouda Fall.
Wala Anaconda, parce que danoo daan samay doom ndey. Gin dafay ñëw, Caatu Daouda Fall daan ka. Anaconda maa ko andi woon mu daan caatu ngéwal gi, moo tax ma soxla sama combat ak ñoom, ma confirmer loolu.
Caatu Daouda Fall.
Ñoom ñooñu laa soxla.
Ay co, xale baa ngi nii, nan ko jàppale, nan ko bàyyi xel.
Noonu la demee nag.
Daanaan la.
Papa Ndiaye Cakas jàpp na bu baax a baax a baax. Di sant ñi may jàppale ñëpp, di sant ña Kayaar gépp. Waaw, ñoom Baye Mor, Aliou Diagne, Balla Gaye, ñoom Amdi, di leen sant bu baax a baax parce que dañ may jàppale te Yàlla tax. Ay Joro Gaaga Sërif, waaw, maa ngi bëgg gaa yëpp.